Saloum Média TV, site bi gën te wóor. Yéen ñuy bàyyi xel Saloum Média TV, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, like, partagé. Saloum Média TV dina dox ci actualité, dina dox ci.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbow. Ñu am mbégte.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Saloum Média TV, ñu ngi leen siyaare bu baax a baax, di am mbégte rek ak kontaante di ànd ak yéen rek seen émission yi ñu leen yàgg di defal. Di wax ne tey jii dañuy ñëw rek indi leen li nga xamante ni mooy kàddu Seydina Ousmane Sonko yi nga xamante ni waxoon na ko sa njëlbel, muy kàddu du am solo, di kàddu yu yéeme, yu doy waar nag si jamono ji ba léegi boo koy déglu ay waxam, mu nekk wax joo xamante ni wax ju yéeme yéeme la. Ñu tegal leen ko rek te ñëwaat ànd ak suñuy commentaire.
Teewee leen vidéo Déglu leen ko bu baax de.
Ma dellu ci loolu ne. Bu ma Yàlla joxoon réew mi, bu ñu ko Yàlla joxoon.
Allahu akbar, kii.
Ay haut conseil xaw ma la nag lan yu bëri yooyu ñu créé te kenn xamul lu mu doon.
Sénégal xamuñu.
Mais dañ ko fiy dindi. Assemblée nationale mooy am bu ñu libéré nag.
Allah.
Proposition yaa ngi fi.
Ak a neexoon ñu xam la.
Ak benn organe boo xam ne kilifa diine yëpp dañ fay am représentant.
Yéen a ngi dégg.
Bu dara amee ci réew mi, ñu ne découvrir nañu pétrole wala gaz wala nangam nangam, ñu bind fan lañ ko découvrir, lan mooy quantité yi, naka la demee, et cetera. Ñiy wax arab ñu laak ñu def ko ci arab, ñiy wolofal ñu def ko ci wolofal, ku ne ñu jox la ne leen nag dañoo bëgg ngeen wax ñu lan moo ciy seen xalaat.
Allahu akbar, ah.
Noonu ngay associé kilifa diine yi.
Dégg ngeen.
Tey ku bëgg a développer mbay ci Sénégal, soo ci associé wul kilifa diine yi, doo développer mbay.
Est-ce que.
Parce que la ñuy bay ci àll bi, kenn bay ko fi. Kon ku bëgg a gëmloo nit yi nit mën ngaa yor Sénégal te doo sukkandiku ci kilifa diine yi. Xanaa Senghor sax nga xam ne bokkuñu woon diine, mais ci kilifa diine yi la sukkandiku.
Wax dëgg.
Kon yooyu ay waxu kacaw kacaw Amul bopp amul Mais li may ñaan suñu bokk journaliste yi, delloo leen ko ci ñoom ñu ko wax.
Waxi dof la. Ñun lay jaxasee kilifa diine yi. Ñii yéen Yéen kañ ngeen di doon ay nit?
Sénégalais
Xam nga yéen da ngeen iñaan ba iñaanee seen bopp.
Ne état du Sénégal nag état bu irresponsable.
Da ngeen soxor ba soxoree seen bopp.
Parce que nu ngeen mën a am ay terroristes yu doxal ci réew mi.
Loolu mooy seen problème. Sénégalais bi dafa iñaan bi iñaanee boppam.
Ngeen seetaan. Ça veut dire que boobu mën na kalaate ci Maintenant nag waxoon naa.
Lu gën si moom sax da koo soxoree.
Kii ñu ñëw rek ci kàddu yu am solo yooyu ngeen déglu, ndaxte kàddu yi ni boo koy déglu rek, yow nga bañoon ki nga xamante ni mooy Seydina Ousmane Sonko sax, tey di nga xamante ni kii lam doon wax ak lii nit ñi daan wax ci moom lu bari amut. Ndaxte diine ji ñu nga xamante ni ñoo àndoon ak kilifa diine yi di taxaw di ŋàññi wax ji, di génne yeneen i vidéo, di dagg di kole. Tey jii nii boo demee ba depuis boobu ba léegi nga mën a déglu vidéo yi, mu di la wax loo xamante ni wax ju leer la, wax ju wér la. Tey mu nekkaat beneen xalaat ak beneen jàngat boo xamante ni mu ngi ci vidéo bi. Te yaakaar naa ne wax jii nii, réew mu koy doxee doo nekk mos a nekk ci ay jafe-jafe, doo mos a nekk ci ay tolof-tolof, te da nga mën a ànd ak saw askan bu baax a baax a baax a baax. Moo warloon tey ñu indiwaat kàddu yoo xamante ni pour nit ñi bàyyiwaat ci xel, dégluwaat ay waxam. Donte tey nekkul candidat, waaye jàpp naa ne tamit candidat la ba léegi, ndaxte kii di Bassirou Diomaye Faye, ñu ko topp ñëpp Ousmane Sonko tax ñu topp ko, Ousmane Sonko moo tax ñu xam ko, Ousmane Sonko moo tax ñu wóolu ko pour bëgg ko jox seen carte. Kon tey dafa baax ñuy delloo si waxam ji, di delloo si tamit ay waxam, nit ñi di ko déglu, di gën a conscience bu baax a baax ci wax ji nga xamante ni moom la doon wax, muy wax ju rafet, waaw, ju am solo nag. Moo taxoon ñu indi leen ko, di leen wax ne koor gi ñu dugg, ñu ngi leen ci baal xaq te di leen ci baawlu xaq, di leen wax ngeen woy di partager, di abonné, ba beneen yoon ñu dolliwaat ci yeneen i vidéo incha allah. Nii rek lañ leen koy defee comme na ngeen ko bëggee fii ci Saloum Média TV. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ok, merci.